Yu am solo Babacar Touré Kewoulo daal di ko wax. Ni ñu siy jàngat kana nag mooy kii di Ousmane Sonko, comme ni mu ko waxee, li gaa yi bëgg rek mooy que ne nag fexe ba xañ ko nag mu daal di bokk si élection présidentielle yi di ñëw 2024. Ndax boo gisee projet bi nga xam ne nag daal di nañ koy tegaat, te avocat Ousmane Sonko yi nag ñoom jàpp ne ba léegi kii di Ousmane Sonko war naa bokk si élection yi, ba tax bàyyiwuñu benn yoon ba daal di dem defaat li nga xam ne moo di rabat d'arrêt fële sa Cour suprême, ndax àtte ba nag jaarul woon yoon. Moo tax ba doonu jàpp ne ba léegi kii di Ousmane Sonko war naa mën a bokk si élection yi ba tey. Moo tax nag ñoom bàyyiwuñu benn yoon, même sax kade kii di Ousmane Sonko ba tey moom it dafa gëm ne dafa war a mën a bokk si élection yi, donte nag daal di nañu tànn nag ab candidat muy Bassirou Diomaye Faye ngir nag ñu daal di koy samp ngir nag mu nekk candidat moom it. Bu ñu fàtte waa Pastef am nañ ki nga xam ne moo di Birame Souleye Diop, El Malick Ndiaye, même Guy Marius Sagna, ñoom ñëpp war nañoo mën a nekk li nga xam ne nag moo di candidat pour bokk si yile élection. Waaye nag moom Bassirou, moom Ousmane Sonko, ba nii moom génnewut xelam si élection présidentielle yi 2024, ndax dafa jàpp ba léegi que ne candidat bu valable la, war naa mën a nekk candidat élection 2024 yi nga xam ne nag moo di ñëw. Moom bàyyiwul benn yoon, ba tax moom ab candidat ba léegi daf ko dëggal te da koy samp, donte jël na kii di Bassirou Diomaye Faye comme ni ñu ko waxee, daal di koy teg ngir nag mu daal di leen représenté, ba ñu daal di koy parrainer, wax sénégalais yëpp sax ñu daal di génn parrainer kii di Bassirou Diomaye Faye. Loolu sax gis nañ ko ne sénégalais yi moom génn nañ woote Ousmane Sonko bi, wuyu ci nañ ko, ndax nemmeeku noonu sax fële sa Touba moom la fa xew si ay parrainage moom dafa mel ni mësula am, ndax paa yeeg ndaw ñi ñëpp dañuy génn, même naaj bu tàng bi, guddi gi yëpp dañuy rang dem nag ngir parrainer kii nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye. Madiambal Diagne, dégg ngeen ko moom kàddu yi nga xam ne nag daal dina koy yëkkati, daal di koy jëmale si ñi nga xam ne nag ñoo di waa Pastef. Yooyee kàddu nag xamuñu ba xam moom Madiambal Diagne da ko bind nii rek ngir bind, wala dafa bëgg a avancer rek ñi nga xam ne nag ñoo di waa Ousmane Sonko yi. Ak lu si man di am daal, jamono ji moom mbir yi doy na waar diggante kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak bokkam si élection présidentielle yi dina nekk am déet. Lu si man di am rek dinañ leen toppal information yi, dégtal leen ko. Jaa ngeen jëf.